Lii boo maraîcher la.
Boo maraîcher la, danga koy jox xabaar, dafa fay ba pare.
Waaw, Allo Dakar lañ ko koy def, xabaane na ko.
Indi nii. Partagé leen live fi mu yëg. Jaara, wutal ma café ba pare. Partagé leen live bi mu yëg. Partagé leen mu yëg. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Di leen wax naa leen promo bi mi ngi démarré ba léegi. Bu ñu ñëwee suba la, le 1er janvier la promo bi di jeex. Da ngeen di woote 77 369 04 45. Képp koo xam ne dangaa nekk foo xam ne dafa sori, soo dugalee sa xaalis na nga ko capturer, envoyé ko ba pare. Te bu kenn dugal numéro ci numéro cak-cak, encore une fois, numéro yi bu leen ko seen xaalis bu leen ko dugalal kenn koo leen xam ne cak-cak la wala employé. Bu ngeen ko dugalee, xaalis bi du ñëw. Xaalis bi bu soobee Yàlla buñ ko wanewul, livraison bi du dem. Ngeen woote 78 418 05 94. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di woo livreur yi di leen commande, bu ngeen ko mënee bàyyi ngeen bàyyi ko. Yéen ñi woo livreur yi di leen commande, ku ko ci mën a bàyyi nga bàyyi ko. Ngeen woote ci commercial bi. Bu ngeen wootee ci commercial bi, ñu defal leen seen livraison, ñu ñëw livrer la ko. Parce que dafa am ñoo xam dañ leen di livrer ba pare ñu naan manqué na nii, manqué na lii, manqué lii laa envoyé sama xaalis. Comme ku ci envoyé sa xaalis te envoyé woo ko ci commercial normal, ah. Dama laaj ko foofu. Commercial bi normal, loolu mënuma laa garanti. Yaakaar naa booy jënd dangaa war a dem ci ki nga xam ne mooy jaay, ki nga xam ne ay commercial am la, nga jël ci xaalis bi envoyé ko, nga xam ne ëllëg leneen lu la ci mënte arrivé danga koy teg ci ay loxo yu leer naa ñi ne fii laa envoyé woon sama xaalis, wala dugg na fii, génn na fii. Waaye di jël ay employé di leen envoyé say xaalis, ñu naan manqué na, dugg na fii, génn na fii, lii loolu duma ci fay kenn. Pour ngeen xam ko, loolu duma ci fay kenn. Loolu duma ci fay kenn. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci raison yi, boo leen di dugal seen xaalis, ni ngeen ko dugal ba capturer ko ba mu wóor leen, capturer ko ci numéro Mame Ndiaye Savon yi, 78 418 05 94 Wave la, 77 369 04 45 Wave la. Sa numéro 77 065 66 70, boobu tamit Wave la. Boobu ma yëpp Mame Ndiaye Savon. 78 bi 418 05 94, Ami Traoré moo ci nekk. Am na beneen Expresso. Képp ku ci dugal sa xaalis, na nga ko dugal ci lu leer. Ku dugalal sa xaalis cag-cag, xamal ni carrément lépp lu la mënte arrivé sama yoon nekk si, parce que cag-cag yi mën nga leen a envoyé sa xaalis, ñu jox la leneen loo xam ne wala duñ ko jëlee ci place bi. Ak ku mu mënti doon nag laa wax. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi may déglu, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg Mame Ndiaye Savon di jënd ci ay produit am, encore une fois dinaa ci defaat vidéo dugal ko. Bàyyi leen cag-cag yi ngeen di envoyé seen xaalis ak woo cag-cag di ko commande. Bàyyi leen loolu. Soo leen ko mënee bàyyi ngeen bàyyi ko. Bàyyi leen di woo cag-cag yi di leen commande. Parce que léeg-léeg nga commande benn cag-cag, bu ñëwee moom du joxe xaalis bi, parce que du soo ko waxee ne ko carrément lii laa bëgg, bu ñëwee du joxe xaalis bi. Mun na laa defaral sax leneen wala mu jox la leneen ñëw jox la, parce que dëkk bi jamono ji ñu toll kenn jarut a wóolu, ñëpp a yam. Encore une fois, man nag li ma mën mooy ma wax leen pour ngeen mën a comprendre. Loolu rek laa ci mën. Soo bëggee Mame Ndiaye di jënd produit, dangay jaay voie, dangay jaar ci voie normale. Voie normale ngay jaar. Boo jaaree ci voie normale, mën naa laa garantie lépp loo xam ne conséquence la. Voie normale ngay jaar. Soo jaaree ci sa voie normale, amul employé bi foofu la nekk, amul kii fii la nekk, su ma ko joxee dina ma jëndal. Jaar leen voie normale. Su ngeen jaaree ci voie normale, ñu mën leen a jaay normal. Conséquence bu ci mënti nekk, man samay conséquence lay doon, man dinaa ko mën a assumer. Mais képp koo xam dangaa jënd li, ma laaj la nga ne ma numéro bi laa ko dugal wala lii wala kii laa avance wala kii laa jox li, loolu sama yoon nekku si.
Bu fekkee yow da ngay jënd te li ngay jënd bëgg nga mu jariñ la, te yow li ngay jënd ci njubte rek nga ko teg, dangaa war a jaar voie normale, bañ a jàdd jàddal. Place yi ñëpp xam nañ ko. Benn place ubbiwul, benn place rek moo ubbi, moo nekk bi nekk Pikine, rond-point Dominique. Soo ñëwee ba rond-point Dominique, da ngay continuer mel ni ku jëm buntu Pikine, ñaareelu koñ, place bu mag baa ngi foofu. Koo laaj place su Mame Ndiaye Savon, ñu wan la ko. Lenn nag naa leen ko xamal, comme ni ma koy waxee chaque jour rek, comme ni ma koy waxee chaque jour bu Yàlla sàq, comme gore moom yombul ci réew mi, gor yombul ci réew mi. Ñu nit duñu bàyyi di wax parce que lii mooy sunu liggéey te duñu nangu ku taasal sunu liggéey, ndax lii si la ñu yaakaar. Képp koo xam ne dafa sës si ñun si la yaakaar, duñu nangu kenn ku koy salteel. Dañ ciy def sunu àttulaay kàttan. Dee leen jaar ci voie normale. Man mosuma gis sax kuy jënd produit am ba pare jël ko di ko jox xaalisam, di ko jaarale ci ay cag-cag, wala ngay woo cag-cag di ko commande.
Ñu nee parce que da ngeen a naqaree jot.
Waaw, même bu ñu naqaree jot nga insister, parce que téléphone du denc ci nopp. Yow bu ñuy wuyu keneen, keneen a ngi woote, da ngay coupé jotaat keneen. Mais da ngeen di patienté, da ngeen di patienté, da ngeen di patienté. Même bu ñu naqaree jot, da ngeen di patienté, parce que naqari jot ak yaram bu bien, xaw ma ban moo gën. Yaram bu normal ak naqaree jot, parce que yaram dafa fragile.
Bu maam.
Yaram dafa fragile.
Bu Kumba Dara.
Yaram dafa fragile. Tey nit ñi ñëpp a bëgg xaalis. Réew mi li leen xaalis jaral ci àddina kenn xamul nu mu toll, waaye xaalis bu la jaralee te liggéeyoo ko moog zéro yam. Man Maam Ndiaye damaa joom ma jox sama nday dépasse, jox ko dépasse boo xam ne mu leer na ma ne man liggéeyuma ko. Man loolu dama ko jomm. Keneen ak keneen du ko jomm. 78 numéro yi ma leen jox, jël leen ko attentivement. Bu fekkee mënoo leen ko jël, jàngoo leen comme man, da ngeen di dugg ci, da ngeen di génn direct bi, ngeen dugg ci compte bi. Numéro yaa ngi noonu ma rangele foofu. Nga jël, bu fekkee ni woote nga numéro bi mu saturé, wooteel beneen numéro mu saturé, nga patienté. Yaram doomu yaram mooy doomu aadama, parce que xale yi, il est capable de tout, il est capable de tout, il est capable de tout. Téléphone yi dafay saturé, dëgg la, parce que gis nga su ma leen wanee tey livraison yi ñu war a yóbbu lépp, xale yi góor dañuy xëy di livrer suba ba jant soow.
Mu ngi la koy dugal.
Dañuy livrer suba ba jant soow, livreur yi day desaat ba suba waat ci ëllëg.
Ah.
Kon kooku day liggéey, mais jaar leen ci voie normale.
La koy dugal, waaw, naa ko
Man bu ngeen jaaru ci voie normale, Maam Ndiaye ma jaay diw. Démb am naa benn cas bu mel noonu, benn xale bu jigéen extérieur la nekk, yónni sëram mu ñëw ba fii, sëram fekk ma fii, ñu jaay ko vërëlu 40 000. Mu ne sëram bi jox ma Maam Ndiaye savon ma baalu ko àq. Ma ne ko lan la may baaloo àq ak lu ma def? Bu dee wax yi ci réew mi ak commentaire yi, baal naa ko àq. Mu ne ma du loolu, mu ne ma sa diw laa doon diwoo weex tàll. Nee na ma toog ak samay xarit Europe, nee na ñëpp naan bul diwoo diwoo Maam Ndiaye, dégg naa Maam Ndiaye jàngul, li muy diwoo baaxul, li muy jàmb baaxul. Nee na mu déglu conseil xaritam yi, dem jënd feneen diw. Nee na bi mu jëndee feneen diw, yaramam yàqu. Bu la wanee ay loxoom da ngay tiit. Daf ko photo carrément. Kooku day wax bay jooy, mu leer la ni kii am na lu ko naqari, parce que nit ñi dañoo soxor, nit ñi dañoo soxor. Tey mën nañ la fekk nga jekk jongo ma. Maam Ndiaye 15 ans de carrière muy xeesal, yaramam yàquwul. Chaque jour bu Yàlla sàq ma sol lu ma saf, taxaw ci internet bi wax ba géex. Mais da ngeen di jaaree foofu, da ngeen di jaaree foofu, ngeen nekk nit tuuti. Yow nan ngay xeesalee ba weex? Mi ngi may déglu parce que nee na ma booy direct, bu fekkee maa ngi ci direct bi dinaa ko commentaire, dawatuma ci dara. Mu ne ma bis bu ma ko commentaire dinaa dugal turu ki ko joxe. Sama nawle la nag, duma joxe turam, parce que fii ku ci nekk sa nawle mooy sa gaynde, te nit du tooñ, te nit ku nekk war naa jomm ñu naan la kaay, yow yaa tooñ, yow yaa tooñ. Compteur bi maa ko dindi côté boobu, kaay xool fii, yow yaa tooñ. Moo tax duma joxe turam, sama yoon nekkul ci benn jaaykatu diw. Ku jaay nit mu sa yaram yàqu, sama yoon nekku si. Xam naa ni man moom bu ma yàqoon yaramu jàmbur duñ ma ko nëbbal. Fi réew mi toll, bu ma yàqoon yaramu jàmbur duñ ma ko nëbbal.
Waaye nee na dañ naan chaque jour mbaam bu la wéqee nga wéq ko, yéen ñaara yam. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke. Xale bu jigéen bi nee na mu toog ak ay xaritam di waxtaan, mu weex tàll ci seen biir. Ñu ne ko diwu ka, mu ne ko diwu Maam Njaay wóorul, mën na la xeesal dib bi, mais après day am conséquence, jaxase xel mi ba mu bàyyi fi mu doon diw, mu bàyyi ma man dem jënd ci keneen. Barki Seydina Muhammad, diw boobu mu diwoo daa yàq yaramam ba mu ñëwaat démb yónni sëram, sëram ñëw ba fii. Dara jaralu ma fen ci àddina, ndax amatuma lu may fen, ndax Sëriñ Fallou rek laa yaakaar te Yàlla teral na ma ko. Lan laay fen ak lan laay wax loo xam ne du dëgg? Am na yenn yoo xam ne dafa ëpp. Am na yenn yoo xam ne dafa ëpp. Yow yaa ma ba pare, yow dèjà bu ma waxee kook ba pare, yow dama lay wax, yow da nga manqué. Comme man sama vie, man li ma bëgg a def ak li ma mën a, li ma bëgg a wax, amul ku ma koy tee wax, amul ku ma koy tee def. Man nag Maam Ndiaye laay diwoo ba sama tee normal, du ma dem di yàq sama diw bi may doo dem di diw. Yaa ngi noonu sa yaram yàqu fi mu ne, da ngay delluwaat à zéro. Ndax ba nga ma wanee photo yi nga xam ne ci man nga doon diwoo, sa raq, sa mag bi, sa bàjjan la xaw ma, bi mu ñëwee fi sa dafa mer ne ma ba muy diwoo sa diw nii la mel. Ñu topp ko, jamb ko, jambaaje ko, jambaaje ko, ne ko Maam Ndiaye ay diwam baaxul, ba mu dem feneen jënd fa. Ma chérie, lii bu doon naxe mbaay du yàggee ni. Ñaata at de carrière internet may wax di jaay diw, façon daaneel bu ne nit taxaw na ko. Waa topp kaa man la ñu njëkk a topp ci sama piling bi may defar, parce que dafa jaaxaloo. Piling man maa ko njëkk a defar ci jaaykatu diw. Piling man maa ko njëkk a defar. Numéro bi numéro kan la bii kii dugal?
70 la wala.
78 bi.
418 05.
Man maa njëkk a defar piling ci jaaykatu diw. Jaaykatu diw bu ma njëkk a defar piling rek na génn wax. Man ba ma pilingee, ñoom dañ doon wax naan kii day togg, kii naan day def li, fekk loolu ñuy wax dara du ci dëgg.
Sama chargeur la nga naan ay yëpp jàmm.
Mariama mii nii ci direct bi nii di bind rongañ yi, internet laa xamante ak moom.
Loolu chargeur maam la sax.
Diw bu mu diwoo maa ko jaay.
Sama chargeur la.
Te sama première client bi may nekk ci pantere ba ba tey mi ngi ak man. Sama première client laa la wax, bi may nekk pantere ba ba tey mi ngi ak man, mi ngi nii ci direct bi. Ma chérie, misaal bi mën naa bañ a sori, ndax fii ku ci nekk sa bopp doy na la misaal.
Jox ko paa bi, paa bi.
Bu leen tiit, bu leen ragal. Lii bu doon naxe mbaay du yàggee nii. E man damay dox bëccëg, fu ma neex laay dem, fu ma neex laay teg sama taa. Am na jaaykatu diw yoo xam ne boo leen naroo noonu sol leen débardeur dee moo leen ko gën a, ndax seeni rew, seen yaram yu bàyyi.
Voilà. Yow.
Lii du naxe mbaay. Lii ku ma ko jaay damay tamponné kase. Bañ naa ko ba dama lay jox àpp ne la bu dee piling nga jël 10 jours nga koy jël, wax la li piling bi di def sa yaram yépp, jox wax la say conséquences ni yaram. Te boo fekkee dangaa ñëw bëgg a xeesal te amoo peau morte, dama la naan bul jël piling bi. Yow yaay forcé bëgg a jël piling bi. Léegi yow nga dem delluwaat à zéro, ñëwaat fii delluwaat à zéro, ñëwaat pour defaraat sa teint, te yow perte nga ba pare. Fayal leen ma lampe bu bula bi. Te yow perte nga ba pare. Léegi yow nga delluwaat à zéro ci ay waxu yoo xam ni tey bu ñu sañoon Maam Ndiaye du exister. Man dama dul nangu loolu. Lu tax demoo daba? Ah, doo jël taxi? Dama foo jox la 5000. Non, yooyu bu yooyu crème de visage carton yi nii la toll ñaar.
Man piling bi ku ko jënd dañ lay may vaseline.
Non, vaseline dañ koy jënd. 78 418 05 94. Vaseline bi am na, dama jox ma fee benn vaseline. Vaseline bi Top Air la tudd. Dama leen di wax peeling bi, damaa bëgg ngeen déglu ma attentivement. Ñi mën a capturer nañu capturer, parce que li may wax dama koo maîtriser te dama koo xam. Gis nga jaay diw, xale yi doon concurrence ak man ci jaay diw yëpp déggatoo leen. Xam nga lu tax? Parce que dañuy concurrence ak Maam Ndiaye di def loo xam ni yow du bokk sax ci diw yi. Bu ko defee bu ñu yàqee yaramu jàmbur, yàqaat yaramu jàmbur, ñooñu signalé leen, kooku kenn dootul jënd diwam. Su ngeen seetloo li ma leen di wax, xale yi doon concurrence ak man di yuuxu, gisatoo leen benn xale, parce que xale yi dofuñu, xam nañ ñu fan la, xam nañ ñu fan moo baax le, xam nañu fan la, xam nañu fan moo baax le. Bu fekkee dañuy ambiance, dañuy ambiance ba mu neex, mais bu fekkee sérieux la ñu jël, dañuy wax sérieux. Bu ñu paree, bu ñuy ambiance, ñu ambiance. Ñi nga xam ne ambiance moo leen tax a toog ci direct bi, mën nañ ñu xajal ba ñi nga xam ne sérieux la ñu bëgg a dégg, ñu déglu sérieux ba pare. Suñu paree nag, bu ñuy ambiance, bu ñuy kaf, bu ñuy foo, bu ñuy fecc, ñu fecc. Mais damaa bëgg ngeen may ma rek ma expliquer, parce que am na yenn yoo xam ne yàqal doomu aadama la.
Mais pour encore une fois, keneen kuy waaj a def loolu, di diwoo diwu Maam Ndiaye, di déglu ay waxu doomu aadama, ku sañoon tey Maam Ndiaye du insister. Waaye ñun Yàlla rek la ñu yaakaar ak Serigne Fallou Mbacke. Te xale yi di ma seetaan manqué wuñu, ndax mayuma ci kenn dërëm. Am na ñoo xam ne sax ñu leen di commentaire, di leen bind je emprunté jeeg, da ngeen a ñàkk fayda. Barki Serigne Touba, amul ñii di ma dugal ku ma ci xam, mbaa ma dem sa kër, mbaa nga woo ma, mbaa ma tooyal sa ceeb, mbaa ma ñulugal la sa ceeb. Amul. Xale yi fi nekk dañoo am personnalité di liggéey, dañoo bëgg Maam Ndiaye te Yàlla tax, mais amul kenn ku ma ci may, amul kenn ku ma ci may un franc. Kon bàyyi leen xel ci li ma leen di wax. Bu fekkee peeling bii nga jënd, dama lay wax conséquences yi nekk ci peeling bi. Yow yaay bëgg jaal mu bak jaal caam, maa ngi lay nuyu sama xarit bi. Wax ji bari na de, waaye focus rek. Ma ne ko focus rek. Ñun Yàlla teral nañu ba pare, nañu focus rek. Man jamono ji moom dama leen a ñaan ngir Yàlla, yéen ñiy taf di wax ci Maam Ndiaye, boo leen ko mënee bàyyi rek ngeen bàyyi ko. Na jamono ji liggéey laa gën a jege ko ay wax ak yooyu, parce que étage yi damaa bëgg bu ñu romb ne bii bu Maam Ndiaye savon la. Bu Maam Ndiaye savon bi mënoo koo boole xeex ak xulloo, ndax booy dox tey nit sànni la xeer, bu la sànnee nga taxaw fayu, kañ nga yegg? Nañu focus ñu liggéey. Lii peeling la. Peeling bi bu fekkee ni yow dangaa xeesal ba sonn, mënoo xees, wër nga partout dans le monde, dem nga fépp, diw buñ la defaral doo xees, xamal ni sa yaram dafa am peau morte. Ku dul xees ci àddina amul, ku dul xees amul, ku dul xees ci àddina amul. Sa yaram bu amee peau morte, jaaykatu diw bi gën a fort ci àddina bu la jaayee diw doo xees, ndax lu mu la jaay peau morte bi da koy naan. Lu mu la jaay peau morte bi da koy naan, peau morte bi da koy naan. Léegi bu fekkee loolu dafa am, da ngay jël sa temps, bàyyi lait de corps yi, teg lépp pour 10 jours. Lii da nga koy diwoo suba ak ngoon, waaye boo koy diwoo da ngay wut jirbaat, mooy jirbaat yi. Am na jaaykat diw yoo xam boo fa demee dañ la naa bul jël peeling parce que peeling baaxul. Ma chérie, yow ngay diwu ñaata weer mënoo fexe ba xees, sa xaalis mooy jeex te doo xees. Lii moo la mën a dimbali. Lii bu fekkee hôpital la, bu fekkee hôpital, sa yaram bu amee nduxum siti, am ay taches yu dëgër, ñoom dañ lay bindal ñoom peeling. Mais peeling boobu ñu lay bindal, soo ko diwoowee day dindi sa peau morte bi nga xam ne ci la tache bi nekk. Léegi ñun ci loolu la ñu copier. Bu fekkee da ngay xeesal, diwu nga partout dans le monde, munoo fexe ba xees, ma chérie, man maa la ko wax, man Maam Ndiaye Savon, déglu ma attentivement, nga jël lii ma lay jaay. Lii da nga koy diwoo suba ak ngoon. Boo koy diwoo da ngay wut jirbaat. Balaa nga koo diwoo, bu fekkee am nga gommage, da ngay gommage sa yaram ba sa yaram peau yëpp ubbeeku, nga këppoo ndox, fomp ba wow, simeeku ba set, diwoo ko suba ak ngoon. Soo diwoo 2 fan di sol jirbaat, da ngay gis sa yaram bi dootul mën a def mouvement parce que peau bi day wow. Léegi bu woowee lii ngay diwoo, bu woowee lii ngay diwoo. Léegi boo diwoowee lii, soo diwoowee lii ba pare, ba sa yaram bi wow, ba mu tooy, léegi da ngay jël vaseline bi nga diwoo ko. Boo demee ba der yi bari sa yaram bi ba wow, di nga jënd trois vaseline di ko hydrater sa peau pour mu bañ a def benn mouvement boo xam day metti. Boo ko diwoowee 5 jours, fii da nga koy arrêté. Booy diw da ngay tëb fii parce que fii dafa oyof. Boo tëbee fii da ngay tëbaale loos bi. Lii da nga koy tëb, mooy nomba baat yi ak suufu ween yi, parce que foofu ma lay wax dafa oyof, foofu dafa gaaw a xees. Boo ko diwoowee 5 jours da ngay arrêté foofu ma lay wax. Léegi yow del diwu si corps yu dëgër yi, mais bul peeling sa kanam. Kanam dafa fragile, kanam dafa fragile, bul diw sa kanam. Nga koy diwoo suba ak ngoon. Damay direct de, suba ak ngoon.
Damay dem.
Suba soo deex damay direct, boo leen di wax ngeen dem côté bi, damay expliquer te ñii dañ koy capter. Nga koy diwoo suba ak ngoon. Boo koy diwoo suba ak ngoon, da ngay gis sa peau morte bi day xëpp. Nekkul xolleekuy salte yooyu de, mooy ngay xolli ni, déedéet. Da ngay gis sa yaram bi nu muy xëbee, di mel ni genre crasse. Loolu mooy peau morte bi, da koy dindi ba mu set dans 10 jours. Mais boo koy diwoo del ñeme lii.